Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbakke mi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Abbas Mbakke moom mi toog toog borom Darou Mouhty, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di nuyu ak ziyaara ñi toog toogaayu mag ñi toppoon Sëriñ Tuuba yépp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi nga xamante ni mooy Rabiu Awal, di gàmmu, di weer wi nga xamante ni ku tedd ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la feeñoon. Ñu ñëw nag tey fas yéene ñëw ci jëmm ak dëkk boo xamante ni bii juddub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu koy màggale ñu wéet nañu ci lool. Dëkk ba mooy ban? Mooy Darou Mouhty. Jëmm ja mooy kan? Mooy borom Darou Mouhty. Mbokk yi, jëmm ji ñu bëgg a waxtaane digganteem ak gàmmu muy borom Darou Mouhty dafay jëmm joo xamante ni moom bu jàppee du bàyyi. Li tubaab di wax détermination, moom la borom Darou Mouhty am. Lu tax? Dafa am yu baree baree bari yoo xamante ni bu ko dooree, ba mu ko dooree daf ko wéyal, bi mu fi bàyyi ko itam ñi ko wuutu wéyal loola, te loola gàmmu ca la bokk. Am na lu jiitu gàmmu muy salaatu tunajjinaa gi nga xamante ni fajar ga mu tàggoo woon ak ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ca Mbàkke Bari ci Jolof, 18 fan ci weeru safar ak ñaari kaamili alxuraan ya, keroog ba mu ko tàmbalee ba fi ma toog di wax ak yéen di 124 at, bàyyiwu ko diirub li mu fi nekk. Bi mu fi jógee itam ñi ko wuutu dañoo wéyal loolee. Mu am moon bi geneenuk dogu muy bi ko fi sëriñ bi bàyyee te ñu am jafe-jafey dund, la mu waxoon ni dugub de wala pepp mbéy, bu fekkee mbéy rekk moo koy maye dootuma ko ñàkk. Waaye dogu googee mu dog woon ca mbéy ma dem na ba ni ngeen ko xamee, autorité coloniale yi fi ñëwoon ñëw nañ fi ni ko joxeel pepp mi prisonnier de guerre yi dunde ko, ndax amatuñ ceeb bu ñu leen jox. Famine xiif am na fi, ñu ñëw fi ni ko bojjal dugub ji jox ko chef de canton yi ngir ñu séddale ko seeni canton, ndax nit ñi amatuñu lu ñu dunde. Détermination bi mu am ci gàmmu yi nag, borom Daaru Muuti ak Daaru Muuti ni ñuy gàmmoo dañu ci aw wéet lool.
Dafa bari ñuy wax lool naan borom Daarul Muxti Njaareem la gàmmuloon Serigne Touba. Naam, Njaareem dem na fa gàmmul Serigne Touba, waaye ndigal li mu jotoon ci Serigne Touba ngir di gàmmu moom ak Njaareem jot na ko 9 at sëriñ bi doog a dem Njaareem. Borom Daarul Muxti le 8 juin 19 la ko Serigne Touba jox ndigal ni ko gàmmul ma ci Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbakke, te booba sëriñ bi demagul Gànnaar, te dem na Gànnaar jóge fa ñëw ci yéen doog faa jóge en 1912 ba rek di Njaareem. Kon borom Daarul Muxti le 8 juin astafurlah 1903 la ko Serigne Touba jox ndigal mu gàmmul ko. Bañ ca tegee 5 fan di le 13 juin ci la sëriñ bi génne Daarul Manaan ngir dem Gànnaar. Kon bi mu jotee ndigalul gàmmu ren la ci 116 at, 116 ans. Moom nag ba ko Sëriñ Touba joxee ndigal ngir mu gàmmul ko, bisub gàmmu ga altine la woon. Na mu def mooy wut kuréel bopp dañuy jàng jës bu bii ngeen di dégg, ñaareelu kuréel ba di jàng mawaahibu, ñetteel ba di jàng Muxaddamatul Amda fil Masaayal Miftah. Kuréel bu jàng bunt di 12 way, moom borom Daarul Muxti ci boppam barsan jiyu ba moo ko doon jàngal boppam. Bu ñu jàngee bunt ci jës bu, mawaahibu ak Muxaddamatul Amda, mu jàng buntu ci barsan. Gàmmu googee keroog ci guddi soqi na fa ñett sox bu ca nekk. Ba mu ko soqee dafa am lu mu wax ci fajar bi sëriñ bi julli ci ba génn laaj ñu ni ko Cerno day ñetti sox yi mu soqi, sox bu ci nekk am na lu mu wax. Sëriñ ba dafa dëggal la borom Daarul Muxti wax. Mënoon na maa wax sox bu nekk ba mu ko soqee la mu wax, waaye nag ci réseaux sociaux yi la ñu nekk léegi te ndiingat mi dafa bari. Kon foofu rek laay yem ci ni keroog ci Daarul Manaan soqi na ñetti sox yoo xamante ni sox bu ne ba mu ko soqee am na lu mu ca wax. Sëriñ bi gaaw ba topp ca gàmmu ga ci la génn naar, waaye guddik altine gi yonent bi feeñ ba mu dellusee borom Daaru Muxti dafa gàmmuwaat, bàyyiwu ko ba sëriñ bi jóge Gànnaar ñëw ci yéen, borom Daaru Muxti bàyyiwu ko ba sëriñ bi jógee ci yéen ñëw Boxatul Mubaaraka, borom Daaru Muxti bàyyiwu ko, du xaar fukki guddik 12 fan ci Rabiul Awal di gàmmu gi nit ñi di gàmmu, bis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la feeñoon. Guddi googu bu delsee da koy fanaanee gàmmu. Kon moom daana gàmmu 52 di 52 semaine ak ñaar yi nekk ci at mi. Bi sëriñ bi ñëwee Njaareem nag ci la ko woolu woon ngir namm gàmmu ga, ni ko na ñëw gàmmul ko Njaareem. Mu dem ci gàmmu googu siiw googu nga xamante ni ña doon jàng ba gën a jàng xaside yi dañoo bari woon ba li tubaab di wax sélectionné, dañu doon wax kenn ku nekk ku bëgg a jàng da ngay yëkkati ñetti bayit ngir ñu ñetti bayit wala limu bayit ngir ñu xool sag mokkal ak sag neex baat. Kon borom Daarul Muxti, Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké fa la jote woon ndigalul gàmmu. Ba mu fay jógee dem Mbacké Kajoor dafa yóbbaale gàmmu ga guddik altine gu ne Ñu def ko gàmmu Njaaréem 1912 te jox ko ndigal mu sañc Daarul Muxti. Guddi gam fi njëkk a fanaan si di guddi altine, dimanche ci guddi bët sel di altine, donge yi jàngkat yi dañoo ñëwul, sëñ Mor Jaxate moom moo àndoon ak moom guddi googa, moo fa jàng ab jës bu ngir gàmmoo ko te mu mat ko sëkk. Bis boobee mu fi njëkk a fanaan si nag ba dimanche ci guddi bii passé gàmmu nañu Daarul Muxti. Ndax bi mu fi bàyyi ko, jàmbar ji ko njëkk a wuutu di Cheikh Mamad Hawa Balla, yàlla nañu ko sunu borom fayal, mbaar la njëkkoon a def, ñu tudde ko Mawlud. Gannaaw ba ñu def ko néeg, gannaaw ba ñu def ko tabaxu ban, bu fii nu toll tey boo demee terrasse la boo xamante ni bii bu mag la, boo ko gisee kër kilifa nga koy teg te kenn dëkku fa. Lan lañu koy jëfa? Mawlud lañ ko tuddee, mooy fa ñuy daje ngir màggal guddi yonent bi. Waxuma la bu gàmmu ñëwee mu ànd ko ak jullit yépp Daaru Muxti ñu gàmmu, waaye bu ñu nee suba la gàmmu, ndax moom def noon gan dañu koy teeru ganale ko gunge ko Daaru Muxti. Weeru gàmmu wi di ñëw, xam ngeen ni gàmmu ren samedi ajjuma la ñuy tàmbalee gàmmu, samedi di gàmmu, dimanche le 10 novembre ñu gunge ko. Kon ab dëkk ngi nii boo xamante ni bi ñu ko sosee ak léegi en 1912, guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon, saa bu ñëwee dañuy fanaanee gàmmu ba bët set. Jëlee naa ci Abdul Xuddus Mbakke mu xamal ma ni ma gàmmu gi borom Daaru Muxti moo daan jàngal boppam barsan jëyu bi. Gannaaw bi am na ci ak njabootam ñu ko daan jàng, mu ni ma sëñ Modou Habib daan na ko jàng, man mii tam daanaa jàng barsan bi. Am na ñu wax it ni ma Sidna Ousmane moom it daana ko jàng. Gannaaw ba sëriñ Amidoune Diop moom sëñ Matar Samba Diop, sëñ Modou Fati Gueye, sëñ Thierno Fat Sarr, ba fii nu toll Moustapha Ndiaye Bayti moom sëriñ Mbaye Ndiaye Cëll moom ñi muy àndal ñoom Moustapha Diop moom sëñ Abdou Diop kokki kadd ak ñoom ñooy jàng barsan jiyu bi. Kon mbokk yi, ab dëkk ngi nii, jëmma ngi nii joo xamante ni ba mu jotee ndigal ci Serigne Touba ci 1903, doonoon juróom ñetti fan ci weeru juin, ba mu ko tàmbalee bàyyiwu ko ba léegi. Loolu nag dafa baax ñépp xam ko ni borom Daarul Muxti, li tubaab di wax détermination ak dogu, moom la amoon ak jëfe ndigal. Ndax waxoon naa leen ni salaatun tunajjinaa googe nga xamante ni sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ca Irwaawu Nadim indi na ko 1000 suba 1000 ngoon, te mu ko doon saytuloo sëñ Ba Diop, Samba Astu Diop. Ba mu ko tàmbalee tàggoog Serigne Touba, Serigne Touba dem ci géej gi am fa juróom-ñaari at ci ati jullit yi ak juróomi weer ak 18 fan. Borom Daaru Muxti jàng na fi 5 956 000 salaatun tunajjina, jàng na fi 5286 kaamil. Ndax kere fajar googe mu tàggatoog Serigne Touba bàyyiwu ko, sëriñ bi dem ba juróom benni fan ci baraxlu sëriñ bi wàccaat ci waaxum Ndakaaru. Boo ko xoolee muy juróomi at, juróomi weer ak 18 fan. Loolu borom Daaru Muxti jàng na ko fa. Te ba tey bi ñu fii may wax ak yéen ña ngay jàng salaatun tunajjina ba ca jumaa ja. Dañoo wut 1000 guufi buy bu ñu jàmb ba noppi doom ya ci la ñu wut 1000 def ko ci mbuus am saaku. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi sotti ko, ñu wër ko, ku def benn salaatu jël benn gifu buy, bu jeexee ñu xam ni mat na, ñu daal di koy solaat ci saaku yi denc ko ba ëllëg. Mbokk yi, kon ab dëkk ngi nii di Daarul Muxti, jëmma ngi nii di borom Daarul Muxti.
Ba mu jotee ndigal ci Sëriñ Tuubaa ngir gàmmu, nii lay gàmmoo. 52 gàmmu danañu ko gàmmu ci at mi. Gàmmu gi ñëpp di gàmmu bu ñëwee, Daaru Muxti dañu koy gàttandu gàmmu, bu ci suba saa ñu gunge ko. Nii la Daaru Muxti di gàmmoo, ndax borom Daaru Muxti moo jotoon ndigal ci Sëriñ Tuubaa ngir def li nga xamante ni mooy gàmmu. Loole nag ca la ñu sax ba nëgëni. Kon loolu rek laa leen bëggoon a leeral ci diggante borom Daaru Muxti ak gàmmu. Te ba mu fi jógee, sëñ Modou Awa Balla wéyal loolee, ba mu fi jógee, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké wéyal loolee, ba mu fi jógee, Serigne Cheikh Khady Mbacké wéyal loolee, ba Serigne Abbas mi fi nekk, yàlla na fi yàgg lool Mbacké te wér, moom itam foofee rek la teg tànkam. Kon mbokk yi, ab dëkk ngi nii ci Sénégal, guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee ba saa bu dellusee gàmmu la ci ñoom, muy Daarul Muxti, ki joxe woon ndigal itam di borom Daarul Muxti. Kon lii laa leen indiloon. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen ndokkeel ci bis bi nu dëgmal, muy bis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sunu yaakaar yi tey ak ëllëg di liggéeyal ba tudd Xadimu Rasul ci la feeñoon. Kon jëfi borom Daaru Muxti ci gàmmu laa doon indi. Yal na nu ko sunu borom fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.